Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Nettalib soxna Faati Ja radiyallahu taala anha ci gëstu yi nga xam ne moom la nasaraan si doon gëstu si kërug Daaru Mannaan gi. Soxna Faat Ja nee na daa am guddi goo xam ne dañoo reer ba noppi, Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu génn woote. Nee na ba ñu dajee mu ne am na gan yu fiy ñëw suba insha Allah, waaye ku ñu fekk nga tëdd bum la jaral jug, ku ñu fekk nga taxaw itam bum la jaral dem fenn. Danañu dikk ba dem, bantub xat sax du fi damm. Daa di joxe xasida gu ñuy wax yallaahu inni ilayka al yawma yallaahu abu xil wasilata bil muxtaari yallaahu. Su ko defee xasida googu maa ngi sàkku ku ko am rek mu dimbali ma ci. Daan ne nañ ko booleeg xasida rabbi ma yashrahul di leen jàng. Daan ne ñaari xasida yooyu de danañ leen lewetal ba ku fi ñëw bu ñu la joxoon sunguf sax doo ko mën a wal, doo ko mën a lay. Ca suba ba timis di jot lañu tàmbalee ñëw ba ba ñuy julli fajar lañuy door a mat. Kon mbooloo mu bari lañu woon. Bi yoor yoor bu dëgër jotee itam ñu tàmbalee visiter kër sëriñ bi di xool ba xam ay ngànnaay daf fee nekk wala. Bi ñu noppee itam gisuñu dara, ñu daal di àndaat dem ba ca àll ba fa ñu nga xam ne fa lañ campé woon, yendu fa ba ngoon. Ba timis di jot nag ñu tàmbalewaat waraat ngir dellu fañ jóge woon. Ba fajar di jot lañuy door a jeexaat. Kon mbooloo mu bari lañ woon. Loolu am na kilifa gu wax ne moom la sëriñ bi di junj ci way wi ngir sant Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ci baddada lii chamla aduwin ghashimi rabbi bi jaahil Mustafa bni Hashimi. Wér na. Ba tey soxna Faati Ja radiyallahu taala anha nee na bi Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu nekkee Jolof, mas naa yónnee ñaari fas wax ne benn bi naa ci war moom soxna Faat Ja, ba ca des soxna Faati Kanni war ca, ñu fekk ko Jolof. Soxna si nee na am na ku nekkoon Jolof ku ñuy wax Jaraaf Gaynaago. Bi nga xamee ne boroom Ndar, buuru Ndar boobu woon na Sëriñ Tuubaa te mu bañ, moom Gaynaago moom ëppal la woon boo xam ne dafa bari woon alal lool. Nee na dafa bi mu déggee lool nag dafa am benn bés ab yoor yoor mu dikk ci sëriñ bi, maanaam wax ne dafa bëgg a gis sëriñ bi. Bi nga xamee ne wan nañ ko sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ne ko Gaynaago lu doonoon say tànk? Mu ne ko samay tànk de mooy dara du dara lu dul ñëw rek xamal la koo kii la woo ak ñàngteem ak dooleem, ndax dama dégg ne dalaa woo te wuy juwoo, ma defe ne daa am loo umpale ci moom, ma bëgg la ko leeralal. Sëriñ Tuubaa ne ko jaraaf, sama digganteeg ñooñi de dama yaakaaroon ne am na leneen loo mën a lijjanti lu dul loolu. Daan ne ko sama digganteeg ñooñu ngay wax ne moom nga bëgg a lijjanti, walub gémmiñ la, dana mokk, dana tiis te du tànqal kenn te du tuuru. Daan ne ko jaraaf, comme mii la Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala jox ba tax nga yan ñëpp, maanaam nga sonal ñëpp, xanaa xamoo ne sunu boroom teqale na la ak moom tey jii. Daan ne ko képp ko am ab sarax bëgg koo saraxe, bu yàkkamtiwul mën naa toog diir bu gàtt rek ku la gis dinga ko yoyoo, dinga ko soxla. Bi ma waxee loolu jaraaf daal di xàqataay xàqataay yu rëy, daal di génn wan ko ginnaaw. Bi nga xamee ne nag Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu dem na ci tukki bi ba ñëw, fekk na lam waxoon am na, jaraaf folli nañ ko pal gañ ko joxoon, mu doon itam ku ñàkk koo xam ne alal ja ko suñu borom joxoon yépp jóge na ci loxoom. Su ko defee Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu xamal gi ko boroomam xamal mujj mbir yi tax na mu mën a muñ loo xam ne moom képp moo ko mën a muñ. Sunu boroom subhanahu wa taala itam may na ko ci jikko ju rafet loo xam ne kenn amu ko ku dul yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ba tey danañoo xamee ne kàddu lu rëy la, mën naa teral nit ci lu gaaw, waaye mën na koo toroxal itam ci lu gaaw. Yàlla nañu Yàlla dollee dimbali ci lépp lu ñuy wax mu doon liggéeyu Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ba faaw. Ba tey itam loolu nga gis mu ko doon defloo Sëriñ Abdourahman Lo moom sëriñ bi ci nett bi ñu weesu woon, da nga ci xamee ne sëriñ bi mbir mu nekk am na ñu mu ci daan taamu. Loolu nag baax na lool ci kilifa gu ñuy topp, ndax dana waral benn juuyoo wala benn coow du am ci say nit. Ndax bu ñëpp maasee xam ne sëriñ bi diw mooy def nangam, bu boobaa kenn du ko xëccoog moom. Te it bu ñu xoolee suñu borom subhaanahu wa taala ni mu organiser malaaka yi kenn ku ci nekk am na poste bu mu la jox boo xam ne moom la lay saytuloo, te moom suñu borom subhaanahu wa taala dara umb ko, mën naa saytu lépp, waaye teewul mu kenn ku nekk mu am lu mu la féetalee. Bu ñu xoolee gis nga Seydina Jibril alayhi salaam moo yor waxyu gi, Seydina Mikaayil alayhi salaam moo yor ndox mi, Seydina Israfil alayhi salaam mooy wal buftu bi, mooy wal buftu bi nga xam ne mooy tukkal àdduna, Seydina Asrail mooy ki nga xam ne mooy rocci ruuxi nit ñi. Muy wéy rek, kenn ku nekk ak la la suñu borom subhaanahu wa taala dénk. Wallahu a'lam. Ba tey soxna Fatija radiyallahu taala anha nee na Sëriñ Tuuba qaada lahu la maxtaara lahu nee na ko Gabon de la ma fa nekk lépp tubaab yi ñoo ma daan rootal ba ni ma fa Sëriñ Modou Lo Dagana fekkee, maanaam ba ni fa Sëriñ Modou Lo Dagana ñëwee. Ba tey nee na ko itam li tax ñu yóbbu ma foofee mooy daa am ay kutt yu fa nekk yoo xam ne ku ñu màtt lu mel ne sibbiru moo lay def yoxoos ba keroog ngay faatu. Nga xam ne bu ñu la xasee màtt moom amatuñ sa saafara. Te it xorondom ya nga xam ne itam ñoo fa nekk itam dañuy jëfandikoo doomu aadama. Kon li taxoon ñu yóbbu fa sëriñ bi mooy faat ko, jël bakkanam rek moo taxoon ñu yóbbu ko foofu. Wér na. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na ko tubaab yu jigéen yi bu ñu masaana xëy si dañu may wër di sàppe ngir xaalis ak wurus yi nga xam ne moom lañ ma daan jox, ma leen ko daan sànni. Loolu moo tax ba ma fay jógee ñoom ñépp dañoo maase doon jooy jooy yu metti, mel ni seen mbokk moo faatu. Wér na. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na ko moom soxna Fatja radiyallahu taala anha, diirub la ma fa nekk itam kenn laa fa mas a jullee, maanaam benn néew laa fa mas a jullee, muy ku ñuy wax Daba Sëy, soxna si Yelle Sëy, yaayam tudd Awa. Yelle Sëy moom mujjoon na jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, mooy kooki nga xam ne moo doon xuloog tubaab bi bis ba nga xam ne sëriñ bi dajale woon ay bant ci buntu néegam ngir defoon ko jullikaay te ñu sempi ko. Moom moo doon xuloog tubaab bi, kooku mooy Yelle Sëy. Nee na soxnaam soosu rek la fa mas a jullee. Wér na. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na ko moom soxna Fatja radiyallahu taala anha, ba ñu ma tooñee foofee tooñ gu fés, sunu borom subhaanahu wa taala wan na leen foofee luy tax ñu tàggoog seeni férngeen, maanaam seeni fit. Mu ne am na ci ñoo xam ne moom dañoo faatu, dañoo tiit ba jaare ci ñàkk seen bakkan, waaye am na ci ñoo xam ne ba ñu yeggee seen daluwaay la ñu yàkkamtee gis mooy ndox ak saabu. Xëy na yàq nañ ndax yàq gu ñu yàq seeni tubéy ak tiitaange gu ñu àndal. Nee na ginnaaw loolu nag lañu daje ñoom, am ku ñu jiital mel ne ku bëgg a jubóog man. Ba ñu waxee ba noppi mën na leen, ah, ñoo ñi ngeen gis de ba ñu yóbbu seeni fit ndigal rekk lañuy diglu, te kenn digalu leen ñu jëm si ci yéen. Kon na ngeen ànd akuk dal te xam ne kenn du leen def dara, ndax yéen bakkan képp ngeen di jëfandikoo, moom ngeen di jaamu, lu mu leen digal ngeen def ko. Daan leen ñoo ñii nag ngeen gis ba ñu yóbbu seeni fit nag am nañu kilifa, te duñu bëtt ndigalul seen kilifa fekk digaluñ leen ñu jëm si ci yéen, te kenn digalu leen ñu jëm si ci yéen. Nee na bi leen sëñ bi waxee lool nag ci lañ daal di àndaatee dem nag ànd ak jàmm, seen fit seen xel doola dal. Su ko defee nettali bi nag damaa xamul ba xam soxna si radiyallahu taala anha day junj feeñuk ahlu badrin radiyallahu taala anhu wala déet, waaye tuddul ci biir nettali bi ahlu badar. Waaye teewul itam nag ñuy nettali ci nettali yu wér yi feeñuk ahlu badar ca Libreville, te mooy capitalu Gabon. Sëriñ bi sax am na ay bayit yu mu ci jot a bind.
Yassara lil muna lada li barwali man qaada li ma gaaba an kulli wali lii qaada ahla badrinil usuda man zaxzaxal waashiya wal xasuuda ak ila nasrina qad saaraxoo ma xuyoolihim wa xaafal ida minhum wa maalo ila salam. Waaw kay, bayit wi nga xam ne moom laa mujj wax sax te mooy wa maalo ila salam mooy gën a leeral ne soxna si ahlu badar la ci jublu. Xëy na da ko tuddul ci nettali bi, ndax wax na ci biir nettali bi dañoo àndandoo ñoom booloo ñëw ci sëriñ bi ngir jubóog moom.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Bu leen pare ngeen bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Te buñ xoolee mujjantalu bayit wi tamit loolu lay tekki wa maalo ila salam, te mooy maanaam ñu jeng ñëw ngir jàmmook moom. Kon ahlu badar lay soxna si nettali foofu rek ba tey, wallahu aalam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen
Ba tey am na bis Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu di génneelu bañ waar, maanaam benn xeetu barigo ngir bëggoon caa def ay téere.
bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification.
Bi nga xamee ne ña ngi koy génnee ba tàmbali koo génnee rek, nee na ab taw tàmbalee sóob, taw bu bari tàmbalee sóob. Sëriñ bi daan ne fataat leen ko, ñu daal di koy fataat, mu ne dañoo defe ne damaa bëggum ndox moo tax.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Wallahu a'lam, siiw na.
Activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Mel na ne malaaka yi alayhimu salaam, sunu boroom subhanahu wa taala da leen a jox ndigal ci ñuy defal sëriñ bi lépp lu mu bëgg.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Mel na ne loolu mooy waral lépp lu muy jëm rek ñu cee jéem a dàkk ak bëggam di ko def.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Wallahu a'lam. Ba tey jumaa yi njaareem
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
biñ koy liggéey, jumaa yi njaareem ci fukki fan tam xarit la yegg.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu tëjlu ko ba ca kori wa, mu wax ne nañu bay penc mi.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Ba ñu ko defee mu door fa julli ñaari rakka, maanaam ñaari rakkaay korite yi,
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
daldi xutba génn ca penc ma.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Ba ñuy liggéey jumaa ji njaareem ji itam bari woon na ñuy wax ne Sëriñ Tuuba diglewu ko, taalibe yi ñoo ciy dàkk rek bëgguk sëriñ bi, ba am na ñu ci daawul sax nangoo def seen alal.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Moo tax kori googee sëriñ bi xutba ba noppi wax na foofee ba mu génnee ci penc ma, maanaam ngir leeral liggéey bi.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ndax bokk na ca lam wax mooy liggéey bii ma doon liggéeylu laa leen bëgg a xamal.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Am na ñu ne maa ko santaane, am ñu wax ne santaane wuma ko, ma bëgg leen cee xamal lu leer tey.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Daan na leen jullikaay ba ma defoon ca Gabon te nasaraan yi buddi woon ko sànni, foofa la ma sama borom sante woon tabax bii.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Nee na ma itam seerees liggéey bi booba mooy tabax bii nii, maanaam bant yam defoon te tubaab yi dindi ko sànni ko la ko sun borom subhaanahu wa taala fayee tabax bii di tabaxub njaareem te mooy jumaay njaareem ji.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Daane képp koo xam ne nag amoon na ndigal te liggéey ci, maanaam képp nga xam ne bi mu déggee ndigal li defoon na ci am ñaqam, dugal nañu ko ci rum boo xam ne kenn du la ca fekk, maanaam am nga ca ngëneel loo xam ne daal ku deful ni nga def rek du la ca jot.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ku ci amoon ndigal itam
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
te liggéeyoo ci, ñàkk nga loo xam ne itam ba ba ngay tàbbi suuf dootoo ko mën a am.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Daan na leen danaa leen xamal lu gàtt ci liggéey bi, du jàkka du jumaa, ëpp na jàkka ëpp na jumaa.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Su doon am aw tur, najaatun li ahlil ardi lañ koy tudde, te mooy muccuwaayub ñoñ suuf, maanaam muccukaayub ñoñ suuf.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Waaye tudde ko itam wa misbaaxun li ahli sama, làmpub ñooñ asamaan.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Kon noonu lay tudd bu fekkonte ne day am tur, ba ba ñuy taxañ asamaan seeg suuf si.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Siiw na.
Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu balaa jëm ci dara da ciy am ndigal ba noppi door caa jëm.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Lu muy digle itam def ko moo gën ci ab taalibe def ndigal lu dul moom.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Waaye doomu aadama daa bindoo mànki, moo tax waxtu wu nekk ngay gis ñuy góorgóorlu ci ay ndigalam ak ñu ci dul góorgóorlu.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Waaye li gën ci ab taalibe bu déggee ñu ne sëriñ bi nee na nàngam, mu gaaw jëm ca, ndax seytaane daa gaaw a yàq am xel lool, daa gaaw a yàq am xel.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Te fi mu ne loolee ñuy naan sëriñ bee ko digle diglewu ko, Boo ko defee, bu dee sëriñ bee ko digle woon, sa tiyaaba kenn du xam ne muy toll.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art pare ngeen activé cloche de
Bu fekkente ne digle wu ko itam, du tee danga ci am tiyaaba. Bu fekkee sëriñ bi moo ko digle, tiyaaba ji day gën a bari.
suñu vidéo.
Yàlla nañu Yàlla doolee dimbali ci topp ndigali sëriñ radiyallahu taala anhu.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, activé cloche de bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ba tey maam Cerno radiyallahu taala anhu, bi ñuy tàmbali liggéey bi, mooy liggéeyu njaareem bi, addiyam daa teel a ñëw lool te bari lool itam. Sëriñ bi laaj ko ku la ko yëgal, mu ne ko diw.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Fekk booba sëriñ Aliyu Sëy la ko bëgg a wax. Sëriñ Tuubaa ne ko ah waaw,
Jërë ngeen jëf.
barab bi de da nga fiy nekk wala nga am ku la fi nekkal, siiw na. Kon sëriñ bi day koo xam ne ñépp ñoo ko bokk.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, ngeen activé cloche de dara doo leen rawati suñu vidéo.
Fu mu toll itam mi ngi ci yoo xam ne du ko mën a may muy wax ak ku ne.
Jërë ngeen jëf.
Loolu moo tax muy wax maam Ceerno radiyallahu taala anhu loolu. Ndegam da koo nekkuloo ci yeneen liggéey nag ba mënta nekk njaareem itam, jaadu na kon mu am koo xam ne waayam lay doon ju koy xamal li sëriñ bi nekk ak li muy bëgg, ba mu ciy mën a ànd ak moom di ci mën a barkeelu itam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ba tey mas naa am buur bu bëggoon a siyaar si Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ca njaareem.
Jërë ngeen jëf.
Waa kër ga mel ne dañoo am aw naqar ci loolu, maanaam taalibe yi mel ne loolu daal neexu leen.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Sëriñ bi woo sëriñ Mandumbe ne ko wëral kër gi, loo fi gis lu ñu jëfandikoo ba wàcc ko nga indil ma ko.
Jërë ngeen jëf.
Mu wër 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 gisul dara.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Mu wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko sama kër gi lu sunu borom bëggul mu dugg fi du fi dugg. Kooki ngeen di wax bàyyi leen ko mu yegsi. Bu fi duggee rek sunu borom subhaanahu wa taala da koo bëgg. Bu fi duggee rek sunu borom subhaanahu wa taala da koo bëgg.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Sëriñ bi daana wax ne li xayrin taxa bil muntaqa kullu di shaqa wa yanhu bihi nahwi saidin wa suduqa.
Jërë ngeen jëf.
Maanaam képp koo xam ne ku nar a texee di la rek, maanaam du ko jublu, waaye ñi nar a texee di ñëpp itam dañ koy jublu.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, dara doo leen rawati suñu vidéo.
Su ko defee loolu sëriñ bi wax bayit wi ak bayit wi lay nuru, te mooy xulloo bu jumlati alladina aflaxoo li yatawajjaha wa rabbil muslimun.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Bu dee koo xam ne itam da koo jublu itam ngir lor, sëriñ bi nee na rammal ilahu allazi la shay'a yu'jizuhu sha'ni wa man amma durri xaana manaahu.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Su ko defee sëriñ bi nag léppam ci Yàlla la jëm, moo koy defal, moo koy dindil. Su ko defee ñun taalibe yii di nga xam ne ñoo ànd ak moom, li gën ci ñun mooy ñuy topp ay ndigalam rek di bàyyi ay tereem, ndax day gis lu ñu dul gis, di xam lu ñu dul xam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Wallahu aalam.
Jërë ngeen jëf.
Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu la maxtaara lahu mas naa jox Sëriñ Balla Faali Jang Jaalibatul Maraaxib, ne ko kuma
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
yabalati ci yow na nga ko jox xasida gi mu koy jàng, ndax fa ma tolloon ba daan def ci ñoom fi mu ne dama amatul jot gi.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Xasida gi nag moo ma ci wuutu, moom Jaalibatul Maraaxib. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nag lu ko wuutu lu màgg la.
Jërë ngeen jëf.
Yàlla nañu Yàlla doole dimbali ci fonk ko ak wormaal ko, moom xasida googu di Jaalibatul Maraaxib.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ba tey ci biir xasida googu mi ngi ciy wax ne wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi, maanaam suñ boroom subhaanahu wa taala ci mbindam yi daal na ci yar képp koo xam ne rek yéege, maanaam yër na ko ngir jëmmi suñ boroom subhaanahu wa taala.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Maanaam yar bi Sëriñ Tuubaa daan yar taalibe yi ak lim daan def ci ñoom, sëñ bi dafa ñaan ci mbindam yi di def loolu ci taalibeem yi.
Jërë ngeen jëf.
Su ko defee man nag li ma yaakaar ne moo gën ci ñun murid yi ci xasida gi mooy ñu koy jàng ba noppi itam di ko bind.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Mel ne bu ñu mokkalee 12 way bis bu set ci moom ba mu mokk lool ba mel ne Fatiha, ñu daal di bind nag lu mat 40 way ci moom.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Bu ñu koy toppee noonu, bu jeexee ñu tàmbaliwaat, bu jeex rek ñu tàmbaliwaat.
Jërë ngeen jëf.
Buñ ko defee noonu danañu ko bind lu mat 30 yoon,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
te bu lépp mokkee dana fekk mu jaxasoog suñuy deret lool, dana fekk mu jaxasoog suñuy deret lool.
Jërë ngeen jëf.
Fi mu ne nag ku ko dul jaar ci yoon wi mën na laa yóbbee leneen, wala sax doo ci am ak faju wala ak àgg dëgg-dëgg, wala njariñ ya nga xam ne moom la xasida gi àndal. Su ko defee boo xasee mokk nag ci yoon wi nga xam ne moom laa wax, daanaka manees na koy jàng sax benn yoon bis bu set, tey bañ a wax, maanaam boo koy jàng ngay bañ a wax. Teyit boo koy jàng itam mu doon guddi mooy li gën, moom xasida gi boo koy jàng mu doon guddi. Su ko defee nag nga fexe ba weer wu nekk nga bind ko benn yoon, wala juróom benn weer yu nekk, wala at mu nekk moom xasida gi. Kon yoon woowu ñu wax daal ci xasida ak Jaalibatul Maraaxib ngir mu gën a mën a jariñ nit ki mooy yoon wi ñu wax, te mooy da ngay fexe bis bu set nga mokkal fukki way ak ñaar ci moom xasida gi. Boo mokkalee fukki way ak ñaar, daal di bind nag fukki bayit ak ñaar ci moom, tàmbalee ko ca bopp ba, def di ko def noonu ba xasida gi mat. Su ko defee bu mbind mu matee xasida gi mat, maanaam da nga ko mokkal mokkal goo xam ne mokkal gu yéeme lay doon. Boobaa nag man bu la neexee mën nga koy jàng rek bés bu set benn yoon, mën nga koy jàng bés bu set benn yoon, waaye bu la neexee itam nga koy jàng guddi mooy li gën itam, guddi di ko jàng guddi mooy li gën. Wallahu a'lam. Ba tey Wakaana Xaqan ak Ikfini, Sëriñ Tuuba daana ko jàngal, maanaam daana ko jàngalu suba ngoon moom Ikfini ak Wakaana Xaqan. Loolu nag li muy tegtale mooy màggu xasida yi. Bu dee Wakaana moom bari na lool ay nettali yu ñuy nettali ci digle gi ko sëriñ bi daan digle. Am na sax ñuy wax ne daana ko jàng moom sëriñ bi. Naka noonu Ikfini itam bari na lool lu ñu ciy nettali loo xam ne ci sëriñ bi la jóge. Te it boo ko yëree itam di nga xam ne waxinu ku jege Yàlla sunu borom subhanahu wa taala la, waxinu ku jege Yàlla sunu borom subhanahu wa taala la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Ba tey bi sëriñ bi nekkee njaareem, am na bis mag ñi bëgg a xam xasida yi nga xam ne moo daanoo yàllaahu, nga xam ne seen mujjantal yàllaahu la daanoo, lu ci mel ne sindiidi ak Ikfini, maanaam bëggoon a xam ban moo ci ëpp doole ñoom ak Ikfini, ban moo ci ëpp doole, ndax Ikfini sëriñ bi daf koo fonkoon lool. Ba mujj ñu dajale ab neexal jox ko sëriñ Bachiru radiyallahu taala anhu ngir mu laajal leen ko sëriñ bi. Bi mu ko laajee sëriñ bi, sëriñ bi ne ko ah, Ikfini de bi ma koy def fekk na ngërëm yi ma saa borom di jox jox na ma yépp, ba desee lu ma lenn lu mu ma war a jox. Daan ne ko yàllaahu yu njëkk ya nag ni mu demeek Ikfini mi ngi mel ne buur buy nelaw wut aw yat jox ko boroom doole mu koy wattu. Wala yàllaahu yu njëkk ya ci mel ne sindiidi ak yeneen yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi njëkk a bind. Daan na ko Ikfini nag bi ma ko liggéeyee nag moom mi ngi mel ne tata, maanaam mi ngi mel ne tata làquwaay, maanaam tabax boo xam ne dafa am sécurité lool. Nee na nag buur boo xam ne nag nekk na ci biir tata joojee ba noppi nag am ñu koy wattu, mu tëdd ca biir di dallu, am ñu am ñoo xam ne ña nga ca bitti di ko wattu, nga xam ne moom ñaari wattukaay la am, nga xam ne jëmmi tata ji rek maanaam ab làqukaay la, sécurité la, waaye doyul, waaye am na itam ñeneen ñoo xam ne itam ñoo wëraat tata jooju ngir di ko saytu moom it. Kon mel na ne moo ëpp sécurité, ndax bu dee bee daf ko misaale rek ci kenn nit koo xam ne dafa taxaw rek yoru yatam di xaar ku jëm si ci buur bi rek mu duma la, waaye bu dee bii nag moom dafa nekk ci biiru tabax bu am sécurité ba noppi itam am ñeneen ñoo xam ne ñoo koy wër di ko garder. Su ko defee nag nettali bi li muy xamle du dara lu dul rek maanaam màggug xasida gi nga xam ne mooy Ikfini, màggug xasida gi Ikfini ak ni mu mën a wattoo nit ci lépp luy lore. Ba tey itam loolu sëriñ bi wax itam wërta tax ñuy bañ a jàng sindiidi naan gii moo ëpp doole wala nangam ak nangam, ndax mbind sëriñ bi gu ci ne Am na lu muy def loo xam ne geneen du ko ca mën a fekk. Maanaam genn xasida gu nekk ak rek liggéey ba ko tax a jóg. Gis nga doomam yi ni ñu mel ca zahir, noonu la mbindam yi mel. Ba tey lii sëriñ bi wax itam danañu ci xamee ne xasida yi ëppante nañ doole lool, ëppante nañ doole lool. Wallahu a'lam.